Lu waay gàtt dégg-dégg xam ni Zo Beauty Cosmétique daal mi ngi yëngal àddina. Kaay leen xool lii mu ñu indil ci ay gamme ngir gën a taaral jigéenu Sénégal, rawati nag gentlemen yi fi ne. Venez découvrir la gamme VIP rose, gamme bi dindi lépp luy rew ak cere, tache noire ak lépp luy tache bu yàgg sa yaram. Non, fu mu ko fekk effacé ko ba noppi, bàyyi la tee rose boo xamante ni forum ñu ne la yaa ngi shine like diamond. Look at this! Bi mooy la gamme VIP marron, savon et crème. Soo koy utiliser, lépp luy picc, heure ak bépp tache boo doon jàmbat, non, dootoo ko gisati ci sa yaram. Góor ak jigéen yépp ñoo koy jëfandikoo. J'adore tes rondeurs. Xale yi jigéen ñépp bëgg nañ dégg ñu naan leen sa forme dafa rafet. Et oui ma, la solution est enfin arrivée. La gamme VIP Jongama est à votre disposition. Kay yokk say hanche, say sein ak say fesses te doo si gis benn effet secondaire. Ma ni la, un produit en base de karité. Karité lañ ko defaree. 20 jours, 20 fan dong laa la may. Bu la neexee génn commencé njaab njaabu bande yow. Fini les lèvres noires, le secret est avec Zo Beauty Cosmétique. Ku fi sa tuñ ñuul, désormais yaa ko teg sa bopp. Wutal VIP lèvres rose mu faj sa aajo yow. Ñu ngi fii ci Ndakaaru, waaye mën nañ la livrer partout au Sénégal. Woonu gaaw ci 77 127 68 86 ou le 77 067 96 03. Zo Beauty Cosmétique mooy sunu choice yow.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Yàlla mooy giñ ci tàkkusaan. Allahu subhanahu wa taala, Yàlla suñu Boroom mooy giñ ci tàkkusaan. Innal insaana la fi xusri, naka doomu aadama yépp ñoom ci pertaange. Inna lazina amanu, ba mu des ñi gëm, wa amilu solihaati, wala ñuy jëf-jëf ju baax, wa tawaasaw bil xaqi, ñuy dénkante dëgg, wa tawaasaw bi sobri, ñuy dénkante muñ.
O ari dégg moo ngi ñëw kay. Allez.
Ah, sa xar mi moom néew doole di.
Eh, bu ko wax mais ñee di ko dégg kay. Bay fa gi kar ab sooy waay ceew kar bi kola ay ñiije bi gis nga beñ bi. Wallaay xar bi trois un jour, deux jours, trois jours moo moom mu am ni di kar bi 3 fan la am an dara waay.
Tey la alxamis.
Eyyi, hande woni alkamis.
Waaw.
Altine la ko judd kono gis.
Alxamis, ajjuma, gaawu.
Eyyi, kon ñetti.
Dibeer, altine.
Eyyi, 3 fan la ko am, gisoo këy wallaay fokkagul sa barke nelaaɗo Allah, billahi barke sëriñ bi. Kar bi nga gis nii nampul sax, yaayam def dee, man maa ko doon nampal suma ween yaay moo ko def si yow, moo tax def gaaw màgga. Xool kar bi, barke yonent bi, yow Boy Fall nga, yow kam nga kar.
Waaw, ma ne.
Billaay.
Boo di ma dóor day ëpp.
Ala déedéet, dama lay wan kar bi.
Waay, ku baax kësëbta.
Xool kar.
Kësëbta fi dunya.
Ala man kar laa wax de, waxul seetante.
Ku baax, ku baax, ku baax, boo mu rusul ma boo mu rusul man.
Fat fat.
Waaye rusul ratib ak atib mi nekk sa mbagg yi.
Xool oto rakit rakit wala rakit de ko kar.
Ratib de su ko gis ci mbagg lay nekk, mooy ñaar ñi ngay àndal ba ngay judd ba léegi, ñi ngi ànd ak yow ba ni ngay dee. Kooku mooy ratib ak atib. Lu baax ki mooy bind, lu bon ki mooy bind.
Eyyi, kono man kar bi baax na, laadum laal jaay de.
Xulil xaq walaw kaana murran.
Ah, woni wakki.
Bi ci des mooy mandargay naafiq bokk na ci nit saa buy wax ak yow day giñ.
Kono fat.
Saa bu la
boo ko buggee jënd kar nga jënd, dawal jënd.
Ku baax, damay jënd waaye damaa dog njënd ma, xàcc naa maanaam ci boppam. Ndax damaa dégg lu dëgg. Kii mënoo ne 3 fan la am.
Wallaay 3 fan, billaay warki nelaw moo ko am 3 fan, yaayam sa def dee de, kono waroon na ëpp nii de, wallaay waroon na ëpp nii kar mi boo gisee maamam ka.
Yow ndax yaa ngi faral di bàyyi addisu Muhammadu Rasulullahi, yaa ngi koy bàyyi xel addis?
Hadis.
Waaw.
Hadis.
Addis feeñ na ni yonent bi nee na ab julit dina naan sàngara.
Ay, ba des fois kay man mën naa sàngara sax.
Ab julit dina mooy Yàlla.
Ay, bugg jigéen de, yow nga wax.
Ab julit waaye nag du fen.
Ah, fen de kon wala problème de.
Te yow kasabta fi dunya.
Holɗum ɗon kasita dunya?
Maanaam da ngay kàcc, bokk na ci mandargay naafiq.
He.
Bu la diggee war la.
Man du war.
Boo ko joxee rendez-vous mu faussé ko. Te lu mu la wax doon dëgg.
Ala min dëgg.
Ku baax. Sóora ratib ak atib.
Hol moo kan moo koy
Ratib mooy bind lu baax, atib mooy bind safaan. Te ñu ngi lay gunge ba sa biir bàmmeel.
Waay.
Wax dëgg baax na ci lool, lu am solo la.
An woppam waay.
Yaram, man xàcc naa njëg li.
Ala wot haaj. E o Fall kii. Yaa nder, nda, fadam nder. Ay o, oto ya. Fall.
Bal ma àq, bal naa la, bal ma àq, bal naa la. Yal na nu Yàlla baal ci ndimbalu Yonent.
La ilaha illallah. Fall. Ande Fall Mustafa.
Subhanallah. Lii lan la? Jàllal.
Borom Sam Fall ak Touba Fall. Yow, devenez-vous. Devenez-vous.
Lu xew, mbaa jàmm?
Li xew, yaa xew, li nga xew mën a xew na xew ni.
Lan la?
Xool sa colka gu gudang gi.
Li ma sol lan moo ci am?
Aha. May wax ngay questionner. Tu fais une haute voix. Ah? Ma xool li nga déglu.
Lu yàq écouteur yi de moom.
Laqad jaakum min asi alayna. Yow may wax nga dugg ay wàcc ci suuf. Na bagage yi dugg. Ana bagage yi yor ba di ko dugal. Ah? Yow waxuma wàcc suuf waaye da ngaa tëdd ci suuf ba bërëngu ci suuf. Am na lu may bañ nag. Kun la jàkk yow xam ne sa loxo yi yàgg ngaa dégg jóg raxasu. Dégg nga, nekkatoo xale nag. Tu es plus majeur que vacciné. Xam nga lu ma bëgg? Doo nekkatoo xale nag. Soyez conscience de ta vie. Ndaw ñaa ngi dem de. Da ngaa foog ne nii nga xonqee noonu ngay demee. Demeewul noonu de. Adduna gii ñu nekk, ndaw ñaa ngi dem, mag ñaa ngi dem. May wax ngay biiñ di biiñi. Yawmal xiyaamat akbar, amul biiñ, amul biiñi, biir bàmmeel la ca yam. Ah, baax na, ratib ak atib danañu seede. Moo nekk sa mbagg yi. Man nag, maag Baye Fall, engagé wu nañ. Ba képp ku fi nekk di xatal ak a yaraaxalal, dun la ci may. Nous sommes engagés au Dieu. Ay liggéeykatu Yàlla lañ. Am na lu may bañ nag. Ndax yow bu ma la defee xaal ak neen la fay wax, ah, ba yóbbee la dung ak neen, na may mel ni yow. Du ma ca fekk nag. Danaa la bàyyi nga dem ak lii. Waaye maa ngi koy waat ci daraja gis bul murit. Barkeb Cheikh Fall Baye góor, waat naa ko ci borom ndigal Fall bi ma yaakaar. Su ma daje waat ak yow nga def nii, danaa la def noonee. C'est clairement dans ta tête. Gël dën.
Bal ma àq, bal naa la, bal ma àq, bal naa la. Yal na nu Yàlla baal ci ndimbalu Yonent bi. Bal ma àq, bal naa la, bal ma àq, bal na ma la. Yal na nu Yàlla baal.
Hay, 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 xam na wala hay xaqatay. Hinanten. Ha! Tuubo hilallah, tuubo hilallah, tuubo hilallah. Ku baax ki.
Waaw, Fall.
Baxal ma. Xanaa naka nga tudd?
Man Ismaïla laa tudd.
La ilaha illallah. Lu yem ni yonent Yàlla Ismaïl. Kon di jullit nga xanaa?
Ba pire.
Ah?
Da nga koy lam-laame.
Baxal ma, waaye Sénégal koo ne doo jullit mu mer. Waaye noppi nañuy def yëfi jullit. Fall, li nga def jekkut de. Ah, Fall, li nga def.
Li ma def la?
Li nga def jullit du ko def de. Ah, xanaa du yaa nekkoon fii léegi du tuur ndox?
Waaw.
Ne jodd taxaw.
Léegi yow, yow la kan ba may jox leçon de vie?
Fall, boo noppee dégg. Fall, man damay wax lu xàq.
Yow laay déglu.
Damay wax lu xàq. Fall, xab jullit laa la wax, xab jullit du tuur ndox di taxaw. Xab jullit buy tuur ndox fay yeggu suuf. Ah, Fall, fay yeggu suuf. Waajal boppam, yeggu suuf, yegg bu jekk. Ah, génne lim yor, tuur ndox. Bu noppee da koy rat. Xoolal Fall, da koy rat. Bu ko ratee it du gaaw a jóg. Na xaar benn simili, ñaari simili, ba mu leer ko ne lépp génn na. Mu ut ndox mu sell comme nii may def. Ut ndox mu sell. Kii fu ma toll maa ngi ak moom.
Ndox mu sell. Aha, aha, aha. Ba mu sell mu dem. Te it Sénégal dëkkub teraanga la. Xoolal kër yi ñu wër. Xamul benn kër gooy dugg ne salaamaaleykum, damaa bëgg a tuur ndox, ñu xaayal la. Kër goo dugg ñaan ne damaa bëgg a tuur ndox, ñu waajal la, jox la satala ne la wanag waa ngi nga tuur ndox.
Maa ngi tuub de.
Maa ngi doy yeggu sax. Damaa dégg benn xisa, benn waay joo xam ne dañ koy mbugal si bàmmeelam, te jullit la woon. Waaye li tax ñu ko du ko mbugal mooy da doon def buy tuur ndox day taxaw, bu ko defee saw mi di tis si yére yi ba noppi mu koy julluwaale. Looloo taxoon ñu ko doon mbugal. Fall, àdduna jeex na. Fall, àdduna bu doon ñett fan, ñaar yi wëy nañ, benn baa ngi si tàkkusaan. Ha, nañ waaj, match bi jeex na de.
Maa ngi jégalu de.
Ah Fall, lii laa bëgg a dégg. Waaw.
Foogu moo ni sa nit dina ma séen.
Jërëjëf.
Maa ngi tuub de.
Jërëjëf, jërëjëf, Yàlla nañu Yàlla jéggal. Randu sil, randu sil. Jërëjëf. Gis nga nasaraan si, tubaab dañuy naan une faute reconnue est à moitié pardonnée. Jéggal nañ la, jéggal nañ la. Waaye lii bu mu la dalati.
Dootuma dalati.
Bu mu la dalati ba mukk.
Leçon de civisme bi nga ma jox, dinaa si sensibiliser.
Jërëjëf.
Yow bu la dara mel.
Waay, yaa baax waay. Jërëjëf. Kaay ma ñaanal la. Yaa baax. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Jërëjëf, nga baal ma xaq.
Waaw, maa ngi jégalu nag.
Ay jullit fa ñuy fàttalante.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf. Nga baal ma xaq. Waay, yaa neex a waxal waay. Waay, gone gee ka neex a waxal waay. Ndeysaan. Réew mee baax. Réew mee baax. Àdduna fa jeex ba noppi. Bu doon ñetti fan, ñaar ñi wëy nañ, benn baa ngi si tàkkusaan. Jërëjëf. Jërëjëf.